سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي. هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي. هل في الورى من سكن المصطفى.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi nu nekk di shahru rajab. Jël nag sunu nuyoo ak sunu ziyaara teg ko ci loxol ki nga xamante ni moo fi nekkal xalif général des mourides, muy Alaaji Mbàkki yu Fay, représentant le xalif général des mourides ci Ndakaaru ak li ko wër. Mu tegal nu ko ci loxol fadilatu Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke di xaadimu rasulullahi ci kaw suuf. Yàlla na fi yàgg ak njabootu Serigne Touba gépp. Ñu ziyaare it nag ki nga xamante ni Yàlla dogal na mooy Cheikh Muntaka ibnu Cheikh Ahmadul Bachir, ñu jël liggéey bu tedd bi teg ci loxoom, mu ànd koog rakam ju baax ji muy Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Di nuyu nag mboolem jullit yi may dégg yépp, rawatina mboolem taalibe yi nga xamante ni ñi ngi may dégg. Di woote nag ci turu Alaaji Mbàkke yu Fay bis boo xamante ni lébu yi dañ koo jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Fan lañ koy defee? Fii ci Masaalikul Jinaan. Kañ lañ koy def? Le 30 di suba ci samedi ji. Plateau spécial bi nag ma feggoo ci ak Serigne Moustapha Ndiaye Thiergane ak Alaaji Njaga Sàmm mi fi teewal mboolem lébu yi. Waaye bis boobu ñu di ko def le 30 fii ci Masaalikul Jinaan, Alaaji Mbàkke yu Fay ngi woo mbooleem dayre yi ci Ndakaaru ak fédération yi ak bokki taalibe yépp. Waaye nag su ma toogee fii toogal fi Masaalikul Jinaan gépp, damay daal di xam ni maa ngi fi toog toogaaleen fi Serigne Sylla Baye Fall, Serigne Babacar Mbaye, maa ngi fi toogaaleel Serigne Mbaye Ndiaye Sanusi, waaye toogaaleel fi Abdou Khadir Fall, toogaaleel fi it ki nga xamante ni mooy Serigne Balla Ñing mi nga xamante ni lépp lu ñuy bind ci loxoom lañ koy teg, toogaaleel fi it Serigne Bassirou Diagne Zamzam 2 mi fi toogal mag ñëpp. Waaye nag di fi toogaaleel nag ci wàllu gone yi Taïba Ndiaye ak wàllu organisation bi yëpp. Di ànd nag ak soxna Aram Kebe ak ajaratu Gàmmu Jóob ak ajaratu Ayda Dem, ajaratu Famaloo, soxna Faat Mbàkke aj ak mboolem ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoom laa bokkal Masaalikul Jinaan. Bis boobu nag lébu yi bu ñu jógee ni dañuy siyaare si Serigne Touba, ni nga xamante ni noonu la ko au préalable waa tànk defoon, ànd koog Cheikh Mansour Diouf muy liggéey bu rëy. Kon ñoom bu ñu nee dañuy jóg nag waa tànk waa EMAD ni nag dañuy ànd ak Abdoulaye Makhtar Diop mi seen jëwriñ ñoom ñëpp, ñu ni nag fan lañ jëm si, ñu ni Masaalikul Jinaan. Waaye nag relation bi dox diggante Serigne Touba ak lébu yi doon bis boo xamante ni nag bis bu rëy lay doon. Waaye nag relation boobu mi ngi gën a fese nag ci ñetti guddi Ndakaaru yi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi jóge Ndar ñëw Ndakaaru ak si fi alxames. Ñetti guddi yooyu metti lool ci moom, waaye ñu boole woon ko ak Ibra Binta Guèye, mu boole kook soxnaam su tudd Ana Fay. Dégg ngeen sax Serigne Moussa Ka di ko wax naan keroog lañ ko booleeg Ibra Binta Guèye, mu boole kook soxnaam su tudd Ana Fay, mu di ko toggal, Yàlla na ko Yàlla xëy ko fay. Kon foofee nag buñ fa tolloo ñoom lébu yi ñu ni daal Serigne Touba daal ñëw na Ndakaaru, ndax nafaali xayri laaw fi Ndakaaru kullu asan li jarawal makaaru. Waaye nag ñetti guddi Ndakaaru metti ci moom lool, tukki géej gi 7 at ak 8 weer, sëriñ bi tegul cin, tegaluñ ko cin, tibbul tëddul. Kon bu Yàlla dogalee mu jóge fii le 21 septembre 1895 dem ci géej gi, ñibbisi le 2 le 11 novembre 1902. Loolu nga dégg ñun ñëpp di taalibe yi ñu di ko dundal ak waa port, waa Mafatul Bichri. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni le 18, le 19, le 20 septembre di ñetti guddi Ndakaaru, lébu yëpp dañ koy yaatal, bàyyi leen nag ak waa ñetti guddi Ndakaaru ñu màggal ñetti guddi Ndakaaru yi Sëñ Tuubaa def Ndakaaru. Kon nag jëwriñ ni bés boobu nag suñu wëlbatikoo ni dañuy ñëw Masaalikul Jinaan, teel faa jàng alxuraan ak xasaayit 15 heures. Suñ sañoon taalibe yëpp dañuy daje, maanaam 3 heures ñëpp mën faa daje, mën a nag teeru gan ñooñu, mën a leen tag-tagal, waxtaan ak ñoom.
Kon nag liggéey baa ngoog, taalibe yépp nag la ñu woo, fédération yi bàyyiwuñu kenn, la tàmbalee Tëngéej ba keroog ngay dem Wakaam, la tàmbalee Ngor ba keroog ngay dem Yoof, la tàmbalee Cambérène ba keroog ngay dugg Parcelle. Boo duggee Parcelle bu la neexee dugg Pikine, boo duggee Pikine xanaa mën ngaa dem Géejawaay, boo jógee Géejawaay ñi ngi woo mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi route de Boune ba Yëmbal, Kër Masaar bàyyiwuñu kenn ba Malika, mbooleem fu fi daayira ne ba ci Gore nga xamante ni ñoo woote woon bis Sëñ Tuubaa boobule, jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay ngi woo mboolem taalibe yépp ci bis boobu di suba. Spécial plateau bii nag ñu def ko, ma toog fi ak Serigne Moustapha Ndiaye Thiergane mi fi toogal waa ñetti guddi Ndakaaru yépp, ak Alaaji Njaga Sàmm mi nga xamante ni moo fi toogal lébu yi. Waaye daal illa ji daal moo di Ndakaaru daal ñetti guddi Ndakaaru la Serigne Mountakha waxoon lay fàttali bokki taalibe yépp. Mooy daal daa wax ni métit wu sëriñ bi wu suuf si amoon bi ñu indee Sëñ Tuubaa ñetti guddi Ndakaaru, am na ko mbégte bu ni toll bi ñu fabee jumaay Masaalikul Jinaan teg ci loxoom, teg ci kawam. Masaalikul Jinaan nag di barab boo xamante ni barabu Sëriñ Tuubaa la, waaye Yàlla nag da ko sédde waa Ndakaaru. Kon Ndakaaru gépp war nañoo bàyyi xel jumaa ju mag ji ñu indi fii ci Ndakaaru, te Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xamante ni maa ko tuddee numéro 7, mu juróom-ñaareelu doomi Sëriñ Baara, di juróom-ñaareelu xalif général des mourides, yokk jumaay Tuubaa juróom-ñaari soroor, andi ci jumaay Ndakaaru tàmbalee ko juróom-ñaari milliards, ni le 1er juillet di septième mois mu ne xalif général des mourides. Kon buñ toogee ba mu yàgg mu xam ni jumaa ji ku ci raw raw ba faaw, ku ci feeñ dootoo suulu, ba tax na nag taalibe yi di jóg di ñëw, judi di jóg di ñëw. Bu yàggul rek waa Yoof, Wakaam, Ngor moom it ñëw. Tey jii nag Alaaji Maxtaar Jóob mi nga xamante ni Yàlla dogal na mooy seen jëwriñ, ñoom ñëpp aksi ànd ko nag waa EMAD ni dañuy ñëw nag fii ci Masaalikul Jinaan samedi ji di le 30 à 15 heures. Bëggoon nag moo dem taalibe yi daje fi, moo tax jëwriñ woo ma ni ma naa dem nag ànd ak waa plateau bi waxtaan ak ñoom ci bis bu rëy boobu. Waaye nag taalibe yépp nañ fannoo ni jumaa ji daa war a toll ci sol mbubb, ku ko solo mbubb dootoo rafle. Kon liggéey bu tedd baa ngi noonu, ma bëgg ñëpp teew nag ci Masaalikul Jinaan bis boobu. Soxna it ñu nga xamante ni woote woon nañu seen bis bu rëy ba, kon nag ñoom it ñoo ngi leen di woowaat mboolem daayira Maam Jaara yi nga xamante ni ñoo ngi ci Ndakaaru, ñi nekk Grand Dakar, ñi nekk Pikine Tali Icotaf, ñi nekk Pikine Tali bu mag, ñi nga xamante ni ñi ngi Géejawaay, waaye ñi nga xamante ni ñi ngi Kër Massar ànd ak soxna Marème Gaye, ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis boobu. Fu daayira Maam Jaara ne, fu fédération daayira ne, fu taalibe ne di yow woon Ndakaaru rek, suba ci samedi ji le 30 nañ daje nag teeru suñu gan ñooñu, waxtaan ak ñoom. Bala may sori nag ma bàyyi kàddu gi ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Ndiaye Thiergane, te toogal fi kuréel bi màggal nag ñetti guddi Ndakaaru. Mamadou Moustapha, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alxaaji Mudu Mbay Sàmb jëwriñ, ñoo ngi lay sant bu baax di la nuyu yow ak waa mboolem Masalikul Jinaan ak waa diwaan bi, di am rafet lu lool ci kaddu yu tedd yooyu nga xamante ne bii yëkkati nga ko jëmale ko ci waa Ndakaaru ak jëmale ko ci mboolem askanu Lébu. Di rafetlu itam woote bu rëy boobu nga woote, nu ànd ko ak yow ak mboolem dawaayir yi nga xamante ne bii dañoo nekk ci Cap-Vert ca nekk ci ginnaaw Alxaaji Mbakki yu Fay, waaye itam ak mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci fédération Majmahun Nurayni di kuréelu ñetti guddee Ndakaaru. Ñoo ngi am rafetlu bu baax a baax ci woote boobu nga xamante ne bii moom nga woote ci mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Majmahun Nurayni ba mu nekk fédération boo xam ne bu mag la di màggal ñetti guddee Ndakaaru. Kon fédération Majmahun Nurayni mooy taxawee bis boobu, ànd ko ak EMAD, ñu dem wuy ji Alxaaji Mbàkki yu Fay ak mboolem waa diwaan bi, comme ni ko Alxaaji Mudu Mbay Sàmb mu baax mi waxe ci woote bu yaatu boobu nga xam ne moom la woote. Ñun nag ñoo ngi woo mboolem daayira yi nga xamante ne bii dañoo nekk ci Cap-Vert, li ko tàmbalee ca Doju Ngor ba ba ngay dem Mbijëm, di woote waaleel mboolem daayira yi nga xamante ne bii dañoo nekk ci biir Dakar, waaye mboolem daayira yi nga xamante ne bii itam dañoo nekk ci biir Plateau la ñuy tàmbalee ak jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo fa nekk, ngir ñu fàttaliku bisub Serigne Touba bu tedd ba, ngir ñu fàttaliku jeexitalu Serigne Touba yi, ngir ñu fàttaliku néegam bu lëndëm ba, Ngir ñu fàttaliku kaso boobee nga xamante ne bii moom lañ ko dugaloon fii ci camp Dial Diop, cam wàcc fi takkusaani suuf ju jegeñ timis lool, mu tar lool, mu ànd ak nasaraan bi, ànd ak noon bi, ñu ba max ko ca néeg bu lëndëm boo bële, nekk loo xamante ne bii jamono duutu ko fàtte benn yoon, waaye nekk loo xamante ne bii indi nañ ko ci jamonoom ngir ñu war a waxtaane ana Serigne Touba lan la doon wuti, ana Serigne Touba lan la indi, waaye Serigne Touba ñan ñoo ko dalaloon, ñan ñoo ko ëmbaleen yërmande ba taxoon ñu délégué Serigne Ibra Binta Gueye Mbeng, jële ko ci fukki pénc ak ñaar, yebal ko mu war a dem ca nasaraan ba nga xam ne moo nekk ca biir camp Dial Diop, ngir Serigne Touba dellusiwaat ci ëtt boo xamante ne bii ëttub diine la. Ndax boo fàttalikoo da ngay gis ne maam Ibra Binta Gueye ab xaadir la, waaye mu ànd ko itam ak mboolem fukki pénc ak ñaar yi nga xamante ne bii ñoo nekkan Ndakaaru ca joojee jamono. Ñu laaj leen sëñ bi ne ko indil nu ko ci sunu pénc, ñu ne ko bu fekkente ne bii dem na, moom booba am na yàqin ne Serigne Touba ngor gi ak jom ji ak fulla ji ak fayda ji mat na sëkk ci jëmmam, ba tax na mu am yàqin ne du daw. Mu ne ko kon su dawee ngeen jàpp nu, na ngeen ko war a ne def ngeen def nu ko. Ca loolee nag ca la ñëwee nag, ca ginnaaw bu mu fanaanee ngoonuk alxames di guddeeg ajjuma, mu fanaani Camp Dial Diop ba bët setee nag la ñëwaat ca pencum cëddeem, ca la ko soxna soosee liggéey liggéeyam bu tedd boobu sëñ Mudu Mbay Samb wax. Kon nun noo ngi woo mbooleem daayira yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom nekk Ndakaaru, di woo mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ñoom ñoo bokk kuréelu Majmahun Nurayni, di ca jiital sunu magum taalube Alxaaji Njaga, Alxaaji Góora Sekk mi nga xam ne moo nekk lalu urus ca jiite kër Sëñ Tuubaa ga nekk ca Pikine. Ñoo nga cay teg itam Alxaaji Mbay Silla ma nga xamante ne bii moo nekk Yëmbal, ak mboolem fédération ak daayira yi nga xamante ne bii ñoo nekk foofee ca Yëmbal. Ñoo nga cay teg itam Serigne Ndong ma nga xamante ne bii moo fekte fële ca kër Mbay Fall. Ñu ngay woo itam Serigne Abdoulaye Guissé ak daayira Miftaahu Nasri Touba Caaroy Gaar ca kër Serigne Touba googee ca kër Alaaji Moussa Bey. Ñuy woo itam Serigne Mouhamadou Ndiaye Hisnul Abrar, moom itam jiite Safinatu Amaan, ak Serigne Yirim Aaw Kansul Muhtadina bu Pikine, ak mboolem ñam ko àndal ñëpp. Ñuy woo itam Serigne Maam Ndiaye wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye itam di woo Serigne Fallou Diop daayira Mafatihul Bisri wal amnu wal janna fi salatin wa taslimin ala muqima sunna, ak mboolem kilifa yi lébu yi nga xam ne danoo bokk ak ñun Serigne Touba Xaadim Rasoul ca nekk ci biir Dakar. Waaye tamit ñu cay jiital itam ka nga xam ne mooy sëñ Andooy Ndooy nekk ca Mbijjëm ak mboolem waa Njar. Ñuy woo itam waa Tëngéej, sëñ Mudu Géey Tëngéej, waaye itam ñuy woo ka nga xamante ne bii mooy Serigne Mouhamad Mbacke Sangalkam jiite kër sëñ Touba ga nekk ca Bambilor, ak mboolem kilifa yi nga xamante ne bii ñoo ñoom ñoo bokk nekk fii ci Ndakaaru, ñu bokk ànd topp ci ginnaaw Alxaaji Mbàkke yu fay, ñu màggal bis boobu nga xam ne moom la EMAD def, ñu ci daan def aada ak cosaani lébu. Tey jii nag ñu dugal ci Serigne Touba Xaadim Rasoul, tey jii nag ñu dugal ci mboolem firqa yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir réew mi, ngir ñu jàngat nag ana Serigne Touba Xaadim Rasoul yoon woowu nga xam ne moom la fi jaaran 1995, ban résultat moo ci juddoo. Yoon woowu nga xam ne moom la demoon wutali boromam la mu wuti, doon wax naa li kun bi kun sarmadan wajaal masir yesa jaw falfara lil wara mislal maxaarini. Tey jii ana lan lan amee ca loola, ñaan googu nan lan ko jàppee, nan la dikke ci nun, nan la Serigne Touba indee xéewal ci nun. Kon suñ demee ba uufuwaat ci ron jumaayam ju tedd ji nga xam ne yoonam woowa képp moo ko waral, ba mu wax ne képp koo xamante ne bii maanaam feeñ nga ci wala def nga ci saw ñaq, sunu borom dana la yëkkati, dana barkeel itam say am-am, dana yokk itam saw fan, dana guddal saw fan, dana la yëkkati ci adduna bi ba ñëpp gis la. Kon loola noo ngi koy defee ca jumaayee Masalikul Jinaan jooju nga xamante ne bii nun ñëpp noo ca bëgg a feeñ, nun ñëpp itam noo ca war a def sunu ñaq, ànd ko itam ak collectivité lébu ak communauté lébu, waaye itam ci njiitul président EMAD Alhaji Abdoul Khadir Gaye ak mboolem ñi nga xamante ne bii moom la àndal. Kon Alhaji Njaga Sàmb, kaddu gaangoogu nga ñëw ci kaddu lébu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ni nga xamante ni noonu nga ko wootee ci turu mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Ndakaaru ak li ko wër, rawatina marché yi, Sandaga daal, Alaaji Njaga Gay Tuubaa Sandaga. Fii ci Tilleen, ki nga xamante ni Yàlla dogal na mooy Alaaji Talla Cubb jàmbaar ji. Waaye bu ñu demee nag nga xamante ni noo ngi dugg nag Kolobaan, desul fàtte mukk ki nga xamante ni mooy Sëriñ Amar, te ñoom ñëpp ñu àndandoo ñu di leen woo nag ci bis boobule. Ndax nag Baara Amar jàmbaar la ak waa Kolobaan ak waa HLM bàyyiwuñu kenn. Ñetti guddi Ndakaaru nag dama bëgg taalibe murit yi ku ñu takk say tànk dugal la ci bàmmeel yaakaaroo ko du Sëñ Tuba. Te ñetti guddi Ndakaaru ñoroon sëriñ bi lool. Sëriñ bi rek la Yàlla mës a dimbali mu dem dikk, ku dem fa nga des. Sëriñ bi bi mu demee ba dellu si nag, li mu nu indil nag Moussa Ndiaye Thiergane mooy ijër rujuhi ilaa xaw mi saadatana wala tag fi naa yow ma jëmmu xalxu niraada defal sama dellu si mu nekk nag mbooleem mucc taalibe yi ak jullit yi ak dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu mucc te Yàlla musal leen ci sawara. Yaakaar naa ni ku indi yu taale bu toll noonu nag warees na laa mën a sargal ci sam réew, koo xamante ne ba ngay dem kenn jàppalewu la. Lébu yi nag ni nañ ko wittili ànd ak moom, dawul daayul dëppul. Kon daal damay jël kàddu gi jox ko nag ki nga xamante ni nag mooy Alaaji Njaga Sàmm te toogal fi mboolem lébu yi. Alaaji, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko dollee sant, di nuyu waa réew mi ak waa àdduna, ndax Ndakaaru la ñu nekk, muy capitale Sénégal. Sénégal nekkoon capitale yi AOF, muy tund woo xam ne dafa yaatu gannaaw, ndax fi la avion yi départ, fi la avion yi tere. Daje bi ñuy def nii tey, waa EMAD, Entente Mouvement Associatif de Dakar, sos ko. Ñu ne ren dañuy soppi nu ñuy doxale ci nak dañuy seet lébu yi ak kilifa diine yi fi mas a jaar lu ñu séq. Dem nañu Tiwaawan waxtaan ak ñoom, dem nañu Yoff waxtaan ak ñoom. Bésu ëllëg bi ñu dëkkmal, waa kër maam Serigne Touba ñoom ñoo ko moom. Alaa gi ne ma waxal ci lébu yi rek, waaye nag moo wax ba dugg ci lébu yi. Bon na ma may ma wax lébu yi ak murit yi lu ñu séq. Ibra Binta Gueye Mbeng, bor boo xam ne France moo ko amee lébu yi, moo taxoon mu am gëddu, mu wax ak ñoom ñu nangu ne nañ ñu bàyyee maam Serigne Touba ñu dëkk ak moom fii, contrairement au septième RTS, régiment des tirailleurs sénégalais. Ndajem ëllëg mi ci kàttanu Yàlla, Abdou Khader Gaye EMAD moo ko wax, ma nangu ko doxal nag lii ci ndigali El Hadji Abdoulaye Makhtar Diop, Serigne Ndakaaru. Ñu mag ko, waaye muy suñu rakk, doon kilifa yor baati lébu yi. Ñu ngi ci oon nag presqu'île du Cap-Vert yëpp. Tudd nañu dëkk yi, man dinaa wax fukki penc yi ak ñaar, li ko doore Mbot ak Cëdéem ak Xok ak Jekko ak Yàq Jëf ak Guy Salaan, Kaay Géej, Kaay Biram Koddu Mbeng, Ngaraaf, Mbàkkënd ak Sànc ba ci Tilleen. Fukki penc yi ak ñaar ñu ngi noonu. Maa ngay aw ko fii doomi lébu, waxuma lébu murit de, waxuma lébu tijaan, dama ne ku fii doomi lébu te nga di fi yewoo, na nga ñëw fekk si ñu fii ci bés bi ñuy oote ëllëg ci Masalikul Jinaan. Ngor wax nañ ko ak Yoff ak Wakam, duma ko tudd. Dinaa wax Yaraax, ci dëkk yi la bokk. Caaroy Géej, Mbatal mooy Caaroy Azur, Caaroy Gaar, jàpp Yëmbal, jàpp Banqaas ñu koy wax Kër Masaar, jàpp Njaay Njooraan, génn ñi dog mbedd mi. Ma woo ci waa Mbaw gu mag ak gu ndaw ak Kër Mbay Fall, oo ci waa Tëngéej, oo ci waa Barñi, Sendu ak Minam, yeeni géej, yeeni kaw, yeeni todd, nditax ak ñaŋal ak kel ak ndeyaan ba Mbuur géej, foofu la Cap-Vert yam. Maa ngay oo waa Kër Njaay Lo, maa ngay oo waa Kër Daawudu Sarr, maa ngay oo waa Sàngalkam, maa ngay oo Kër Abdou Karim Diop, maa ngay oo waa Njaasaan gi ci diggante bi, oo waa Gorom Gànna Njaay ak Gorom Seeni Caw, maa ngay oo Bayaax, Imam Ibrahima Njaay wax na ko sànq, oo naa ñi dëkk Golam Mbeng, Njar Tiijaan, Njar Murit, Ndaam, Jëndal ko Abdourahmane Ndiaye Falang, Mbijëm Lébu, Caay, Tali bu Weex, bakar ba ngay dem Kër Mbir. Maa ngay oo ñu dëkk fii ci kër góor gi àndooy siis ak góor gi àndooy ndooy ak maxet siis, di oo bunte ba ngay dugg ba ba ngay dem Kayar, bitir ñu ko dem ba ngay dem Pout. 124 dëkk ñoo fi nekk di ay dëkki Lébu, plus 23 dëkk yoo xam ne suñu mbokki saafeen ñoo ci nekk. Bon, bu Cap-Vert xewlee, ñu oote ci Masalikul Jinaan, ñu war a uwise suñu rakk, suñu wëllëre bu Yàlla may nag mu jaar ci àdduna fu nit di jaar, tey mu nekkal fi Serigne Touba, muy Amadou Mbacke wi fay warmaal ko moo ñu war ak ñëw ci. Maa ngay oo képp ku yeewoo Cap-Vert, duñ ne murit, duñ ne tijaan, duñ ne xaadir, duñ ne layen. Wax ngeen ko sànq, Serigne Touba la mu wax ca jeexiti waxam ba mu tagee ñeenti saaba ya, def ne: asxaaba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu. Sunu sëriñ nag nun tijaan yi, te kenn du leen teqale ak murit ndax ñoo bokk ndey ak baay. Ñëpp d'accord nañ ci ne Alaaji Abdul Aziz ak Sëriñ Fallu ci ndey ñoo bokk ndey, ci baay ñoo bokk baay. Bon, kenn du leen teqale. Bon, ñi oo nag bépp tarixa boo xam ne yaa ngi fi, di ci oo itamit ñi nga xam ne du ñu ay jullit te nekk ci église bi, ndax ku ci mel ni Abesek doon doomu Lébu comme ñun, doon séeréer dëkk ci Cap-Vert, ñu ngi koy oo. Ñu ngay oo église bi, ñu ngi oo diine yi, te ñaan Yàlla bu ëllëgee mbàkk yi fay lu ma lebaloon Ndakaaru, boo la gën nañ ko fay. Wax bu gàtt la bu may tënk, ku xamul xamuloo, waaye man xam naa, ndax Masaalikul Jinaan bi kat ca njëlbéen ga, ca plan ya, ca maquette ya, ba tey mu taxawee nii. Xal jazaawul ixsaanu ilal ixsaan wa ma zalika alallahi bi aziz. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Defe naa ni Alaaji Maxtaar, yaakaar naa ni sa woote bi rëy na, rafet na, waaye ki nga xamante ni mooy njiital Ndakaaru, nekkal fi Serigne Touba, muy Alaaji Mbàkke yu fay, ke dul noppalu guddi, du noppalu bëccëg. Barki démb rek am na 2 weer daanaka àll ci jamonoy fraîcheur, sedd bu metti, waaye ma ngay lijjanti marbre boo xamante ni ma nga war a nekk ci jumaa ji. Te Cheikh Sidi Moukhtar dalal ci xel yi jullit yëpp, rawatina murit yëpp, ànd koog rakam ji seen sëñ Muntaxa ak Sëriñ Basiru Abdou Khadir. Lañ ca wax rek war naa dal xelu jullit yëpp. Mooy lan? Mètre carré bu ne 50,000 lay jar, ndax moom lañ lal ci Kaaba gi, lal ko Madinatu Munawara. Sëriñ bi ni loolu la Sëriñ Touba yeyoo. Kon barab baa ngoog, Masaalikul Jinaan a ngi noonu. Loo lebaloon nag mbakki yu jàppal ni daal mbakki yu taalibe yëpp a ngi koy sant, murit yaa ngi koy sant, jullit yaa ngi koy sant. Sëriñ Touba nag daa wootewul bàyyi kenn, ndax dañuy rabbul waraa, sunu borom ni ko waaw, yaa Muhammad mooy xayrul waraa, mu ni ko waaw, mu ni ko yaa ma jox simaamul waraa, mu ni ko waaw, dem naa ba dikk nag léegi irham jami al waraa. Kon ki ñaanal mboolem waraa, waraa yemul ci nit de, mboolem lu amul ruu rek di dox sa soxla rek ci nga bokk. Sëñ Touba ñaanal la jàmm, jàmm ak mucc ak wér. Kon loolu dara gënu ko, ak yërmande Yàlla lu ko gën gisudu ko. Kon bis baa ngoog, le 30 la. Kañ la? Masaalikul Jinaan. Ban waxtu la? 15 heures. Bëggoon nag jullit yi ak taalibe yi ñëpp daje fi, bàyyiwuñu kenn. Ni nga xamante ni noonu la Cheikh Sidi Moukhtar di wootee, nga xamante ni ay wal muminoon wal muminaat rek lay wax, bàyyiwul kenn. Kon noonu la ko Alaaji Mbàkke yu fay wootee. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan nag bokki taalibe yi dañ teel a ñëw teeru sunu gan ñooñu le ci ndigalal jëwriñ, ba lépp dox tege ci yoon. Yàlla ñu ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin, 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 jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, xayril maghdubi Allahumma salli.
هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي. هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي. هل في الورى من سكن المصطفى.